Jëlal benn cas. Ku mel ni Cheikh Ahmed Cissé. Ni mu amee xam-xam ak ni ko nit ñi bëggee. Jàng tubaab, am influence, bu taalee live lu mu gàtt gàtt junnee nit dinañ ko seetaan. Ku mel noonu nga am ko ci lislaam, di saaga di xas, mu dem Amérique. Nga xam ne li ñu soxla mooy rek jullit bu mën a nangu seeni programme, ñu jox ko xaalis, jox ko influence. 2 at, 3 at, ñu ne am na doctorat, nga koy gis ci télé yi muy làkk anglais, am influence. Mën a yàq ci diine lu kenn dul defar. Jullit yi dañuy dàq kooku di ko saaga, te tey tubaab bi dañ koy récupérer. Kooku la ñuy defaraat, sànniwaat na ko comme niñ defaree woon Senghor, indil ñu ko mu jiite ñu, comme niñ defaree woon Blaise Diagne, indil ñu ko mu jiite ñu. Léegi ñun jullit ñi, lan leen am ci Cheikh Ahmed Cissé? Caga la, saay-saay la, bandi la, day yàq diine, doomeeraam la, neen ko génnee, neen ko tëj. Yow loolu nga am en tant que jullit. Tubaab bi moom ne noonu, kii du doomeeraam, he is intelligent, he is smart, am na influence, neen ko yokk influence am. Ñu ne TikTok compte Cheikh Ahmed dee ko bëmax ñëpp, algorithme bi di sànni ñëpp suma TikTok. Léeg-léeg nga gis rek ma am ay 18 000 abonnés. Ñoom ñoo contrôler àddina bi. Aaya yi nga xam ne dafa jaxasoo tama xam ko, ñu jox ma ko, ma ciy gën a jaxase. Léeg-léeg ma ànd ne noo julli ñaari julli la wala ñeenti julli la wala ñett, di yàq intelligemment te duñ xam ne maa ngi yàq. Ma toog rek ñu def benn téere ne seex bi bind na téere, àdduna bi yëpp ñëw, ñu génnee ma journal, ñu ne ndeysaan, te pourtant fii la nekkoon. Den lay defar ko màgg dans 10 ans. Su ma téere ñu koy lire par la force, ndax am na téere yu ñuy saaga Sëñ Touba ak Seexu Tijaan ak Baay Ñas, ñu ngi koy jaay Sénégal. Ku leen jàppale bañ mën koo jaay, man xam naa yoon bi te mën naa faa dem. Mais den ma yar kër Cheikh Omar Touré, gëm Yàlla jiitu ci man, mënuma ko. Mais am naa opportunité bi Amérique bii ma nekk. Te ba tey da ngay gis Sénégalais nan la mënatoo dugg Sénégal, yow boo ñëwee ñu tëj la, te man maa ngi fii tëjuñ ma, te Amérique dàq Sénégal. Te bu ma tàllalee suma loxo léegi, maa ngi dem université, xam nga maa ngi jàng, léegi-léegi ma doon am doctorat. Tubaab bi wër ma, ma ñëw mën a yàq lu kenn mënta defar. Waa l'islam bii ñu am, nga xam ne yow xamoo lu may yóbbu nit safara, rey ko, saaga ko, yàqal ko. Jëlal benn exemple bu ndaw. Jullit yi 2 milliards leen, yahut yi matuñ sax 100 millions. Te ñoom liñ mën ci àddina bi, jullit ñi mënuñ ko. Li yahut yi man ci àddina bii ñu ne, jullit yëpp mënuñ ko. Benn réewi jullit rekk moo taxaw xeex ak ñoom te rey neen seen njiit ak yëpp, muy Iran. Màkka moom, bu ko yahut yi noonu, bu kenn ñëw Màkka, kenn du dem. Li leen ko may du dañoo baax de, du dañoo nekk ci dëgg de, dañoo nekk benn àndoo. Xoolal Sénégalais yi nekk Amérique, lan leen fi mën a taxawal? Am na Sénégalais yu successful, am na Gambien yu successful, but what do we have as a community in America? Xoolal Sénégalais yi nekk Espagne ni ñu bare, lan la ñu am Espagne ba nga xam ne lii Sénégalais yaa ko taxawal? Murit yaay dajaloo am kër Sëñ Touba, Tijaan yi am kër Maodo, Laayeen yi am seen conférence. Mais en tant que Sénégalais, lan la ñu taxawal Espagne? Ban influence la ñu am ci nguuru Espagne? Zéro. Te xam nga ne Maroc am na influence ci nguuru Espagne. Noonu leen mel France, noonu leen mel Angleterre, noonu leen mel fu nekk. Te dem neen ba suñu doom yi mënatuñ leen a yar ci lislaam, ndax ñun suñu lislaam amul laajte question. Lislaam mu defal la nga def, bàyyil nga bàyyi.
Dëgg la, dëgg la de.
Donc critiquer bi ñuy critiquer l'islam lu valable la. Ndax ñu ni neen mënuñoo bëggante, mënuñoo jàppante, mënuñoo jàppalante. Waa mbooloo moo xam ne am neen alquran, am yonantu bu gën ci yonantu, mënuñoo nekk benn. Ku leen maas bu bon di ko wane ci àddina bi, suñ noon yëpp di seetaan te ñu ne jullit leen. Diine joogu ku ko critiquer wax nga dëgg. Diine boo xam ne ay nit dañuy dem wahabisi, dañuy dem sulli bàmmeelu ñu dee 100 at ne lii du sunna, rocc nit ñi di sànniwaat ci àll bi. Diine jooju ku ne amuñ yërmande, wax nga dëgg.
Wax nga dëgg. Diina joo xam ne dañuy nangu ne ab yonantu bi Yàlla yónni woon dafa takk xale bu am 6 at, tëdd ak moom bi mu amee 7 at, boo ne pédophile la, wax nga dëgg. Ndax kuy tëdd ak xale pédophile nga. Te ñun dañoo nangu ne Buxaari wax na dëgg ci kanamu kan? Suñ rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, suñ sang. Ñun ñu nangu ne tëdd naag jigéen bu am 9 ans. Suñ ne sa yonantu pédophile la, dëgg la, parce que yaa ko nangu. Ñi nga ne hadis la rek nga gëm ko, Alquran waxut la ko. Yonantu amut personnalité boobu. Yonantu Yàlla Muhammad, ku mel ni moom dina tëdd xale bu am 9 ans? Man nga xam ne sax du ma ko def, yow doo ko def. Ku ñu gën, gën suñ ndey, gën suñ baay, ñu tuumaal ko loolu ci Muslim ak Buxaari, ñu ñëw gëm ne dëgg la. Ñun ñoo ñëpp ñoo yab yonantu bi. Ñun man yabuma ko, du dëgg. Donc pour expliquer le que faaw ñun ñu xam ne l'islam, ñi koy critiquer ñu bari juumuñ. Mbës di nga gis jullit bu jur doomam Italie, Amérique, Canada, Amérique, Europe, fu ne, waaye musta mën a, maanaam munta convaincre doomam jugal julli. Pour jàngal ko Alquran sax da koy jox ab ustaas, xamut li mu koy jàngal baax na ak baaxut, xamu ci dara.
La de mën na ko dëgg.
Moom na ko jël rek jox ko ustaas, xamut dara ci diine ji. Xale boobu day màgg di lire internet, ñëw di la laaj question, doo mën a tontu. Li ma gën a soof nag, balaa ngay jullit dina la diine du xel, texte la. Loolu fen la. Xel mooy lire texte yi, xel mooy interpréter texte yi. Texte bi waxut ak kenn, mais ñëpp la waxal. Waa texte yooyu lan nga koy utiliser? Du xel. Ku dof bokkul di, parce que amul xel moom ko mesurer. Diine bu dul xel, afalaa yaqiluuna, lu mu cay jëriñ? Diine dafa am xel, am xol, am wahyu. Ñett yëpp ngay jël, boo ci génnee xel amoo diine. Maanaam gàtt xam-xam mooy diine du xel, texte la.
Dëgg la.
Gàtt xam-xam dëgg mooy jullit day taxaw na la diine du xel, texte la. Waa léegi yow, Message boobu nga bind, commentaire boobu, loo ko bindee?
Diine du xel, texte.
Xel wala texte la? No, I don't understand. Maanaam commentaire boobu nga bind rek ne diine du xel, texte la, loolu loo ko bindee moom? Texte nga ko bindee wala xel?
Wala xel, dëgg la de.
Sa xel nga utiliser, xool clavier yi ba ne diine du xel, texte la.
Dëgg la.
Waa texte bi alif laam miim xulibati ruum, ndax da ngay topp arab ne alam xulibati ruum, wala da ngay utiliser sa xel xam ne lii Alquran la? Alif alif la, laam laam la, miim miim la, xulibati ruum xulibati ruum la. Xel ngay jëfandikoo di. Ndax bi ko yonentu di jàng nekkoo fa, te su dee arab rek nga dégg, da nga naan alam xulibati ruum.
Dëgg la.
Xel mooy doxal kat. Pour ñu accepter rasulillahi, si suñ xel yi la dox bañ nangul ko. Mbës boo amul xel pour mën a xàmmee ku taxaw ku sëgg, nooy rukkooyee ci julli? Mais diine du xel. Am wahyu, am ngëm. Mbës Yàlla kenn la, da nga koy gëm, mais xel nanguwu ko.
Yàlla kenn la, da nga koy gëmmee, xel nanguwu ko.
Déedéet, xel nanguwu ne Yàlla kenn la. Mais da ngay gëm ne Yàlla kenn la. Ay malayka am neen, xel nanguwut ko, mais da nga koy gëm. Jug leen ngeen dem jàppi. Da ngay gëm ne den la ko wax rek, wax yoo ngi noonu, mais xamoo jàpp pour lan la, parce que léeg-léeg nit jàpp ba sell di julli, poqataanam a ngi xeeñ. Bu doon xesew la, lu poqataan di xeeñe?
Dëgg la.
Jàpp bu dee set la, nit dina taxaw di jàpp di julli ba pare xesaw, yére ba xesaw, mais amul sobe. Dafa am ci diine niñ la ko waxee nga koy gëmee, am loo xam ne xel nga cay demee, am loo xam ne da nga koy gëm rek, amul raison. Yowmal xiyaam, lu tax ñu war koo gëm? Amul benn raison buy dëggal yowmal xiyaam. Boo ko tegee ci raison, amul. Yowmal xiyaam nii, buñ ko tegee ci xel, amul. Mais da nga gëm ne Yàlla la ne am na, nga gëm ne am na, nga gëm ko mu jeex. Fekkee woo ko, demoo, gisoo ku fa jógee ñëw, amul lu ko dëggal. Dund day jeex, dund nga di jeex na, dee na, pare nga, fa la yem.
Waaye da ngay gëm ne yowmal xiyaam am na, da ngay gëm ne Yàlla existe na, da ngay gëm ne yonantu den koo yónni. Mbës lan mooy prouver ne léegi soo laajoon jullit ñi lan mooy preuve que Yàlla moo yónni yonantu bi, amuñ ko ñun. Li ñuy wax ne preuve la, preuve la ci ñun ñi gëm, waaye du preuve.
Preuve la ci ñun ñi gëm, waaye du preuve.
Soo ma ne man su ma la laajoon lu lay wan ne Yàlla moo yónni yonantu, loo may wax? Alxuraan nga may wax. Waaye léegi bu ma leen a gëwma alxuraan. Non, u amu ci, doo dem.
Dëgg la de.
Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li tax ñu gëm ko amul raison. Ñoo ko gëm ba raison yi ñëw ci ñun, ñu dëggal ngëm gi. Waaye koo fi tegoon fii na ko indil ma preuve yi wane ne Yàllaa yónni yonentu, alxuraan lay dem. Ma ne la alxuraan du dëgg, gëw ma ko.
Dëgg la de.
Foo jëm ak man?
Fenn. Est-ce que
Waaye boo gëmee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme ñun alhamdulilah niñ ko gëmee, da ngay fekk nubuwa bi ak risaala bi di dëgg. Da ngay fekk muy nabiyul xaq min rabbil xaq, doo ci am benn dut. Kon diina lislaam am na lu laajut xel, gëm la, da ngay gëm mu jeex. Am loo xam ne du rek gëm, sa xel nga ciy demee mu jeex. Am loo xam ne daf lay doy. Lu ci mel ni hadis, man ku gëm hadis la, waaye hadis daf lay doy. Foo mënti jaar hadis mën na ñàkk wér, noo ko mën a jaaree mën na ñàkk wér, mais daf lay doy. Danga koy gëm. Da ngay gëm ne lii kat waxi yonantu bi la. Ci gëm googu nga gëm hadis, lépp luñ ne yonantoo ko, alquran weddi ko, bàyyil wax jooju, ndax ki la ko nettali mën naa juum. Nga dem ci wax ji Yàlla wax, looloo gën a nekk dëgg. Ndax ki Yàlla yónni woon mooy rasulillahi, lam jëf mooy diine, lam wax mooy hadis.
Dëgg la.
Donc fii lépp looy gëm, su dul Yàlla sax, su dul diine, su si gëm ñëwee rek amul raison.
Bu ci
Gis nga ñi weddi Yàlla amuñ raison, ñi weddi lislaam amuñ raison. Parce que ngëm-ngëm ak raison bokkul. Man dama gëm ne Malick Cissé moo ma jur, amul raison. Lan mooy raison que man su ma baay moo ma jur? Maanaam suñ ma laajoon ban raison moo tax nga ne yow doomi Malick Cissé nga, xaw ma ko.
Moo la jur, point.
Non, damaa judd ñu ne ma mooy sa pap, ma gëm ne mooy suma pap, et puis c'est tout. Fii laa ci yema. Man xaw ma ne mooy suma pap, fekkeewu ma bi mu may jur. Bi ma juddoo xaw ma papa, xaw ma yaay, benn liir laa buy nàmp ween. Ma mag nga gis doomeeraam yu xamul dara nan la mën nga ko prouver ci test. Test bi lu wan ne da dëgg la, ay nit a defar machine rek mu ne dëgg la. Te test ADN boo ko jàngee dafa am pourcentage bu muy am ne dëgg la, mais musta nekk 100%. Léegi test boobu noonu su ma leen a gëw ma ko nag. Parce que nit moo defar test. Nit ki mu ne moom mooy wane ne kii ko jur te machine bi fekkewu ko. ADN 70% rek la soxla. Am na benn séex ñu doon dem uti visa Amérique, ñoo juddoo ndor benn biir, ñu ne ko kii ADN bi jàpp na ne sa baay la, kii juru ko. Léegi ñu ne science ne loolu mën na nekk, mais xel nanguwu ko, raisonnable. Mais science moo ne mën na nekk. Léegi man gëm naa science, amul raison di science moo ko wax rek ma gëm ko, mais Yàlla dëgg la gëw ma ko.
Dëgg la.
Maanaam képp ku la ne Yàlla du dëgg, boo ko laajoon ne indil raison wu Yàlla am na, Yàlla amul, munu ko. Parce que da nga koy bàyyi mu wax yëpp, dafay dem ba benn moment day càng. Loo ko laaj lii lan la mu ne lii, lii lan la mu ne lii, lii lan la mu ne lii, di nga dem ba benn moment du amati tontu.
Donc suñ diine dafa am ngëm, am waxyu, am xel. Boo ci génnee ngëm, lislaam du dem. Boo ci génnee xel, lislaam du dem. Boo ci génnee waxyu, lislaam du dem. Faaw nga nangu waxyu ne alxuraan lu ñu jox yonantu la ci waxyu. Gëm ne da nga war a utiliser sa xel ci certaines circonstances. Gëmit ne dafa am loo war a gëm te amul benn raison. Masalan ci yow ni nga gëmee ne kii sa baay sans raison, ngay gëmee ne Yàlla existe na sans raison, ngay gëmee ne yowmal xiyaam am na. Donc mel na ni suñ temps bi jot na. Ñaata temps leen am foofu?
Xawma. Am nañ 3 hours kay.
Maa ngi lay sant te di la gërëm.
Fii la ëpp.
Di la ñaanal Yàlla jàmm.
Amin.
Yàlla dolli la sutura.
Amin.